Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu weex te wóor. Abonnez-vous.
Dal nag jàmm mbokku internet yu Info 24 TV si seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indi lépp loo xamante ni moo di xibaar. Ñu àddu wax ci mbir mu doy waar mi nga xamante ni xew na ni ki tey ji, gannaaw ab vidéo boo xamante ni ñoo ngi koy gis ci internet bi, ñu bëri Sénégal yi daal di ca def ay commentaire. Benn camion moo doon daw ak beneen camion, ñu doon double nag ci tali bi, waaye it beneen bi daal dafa mujj daal di daanu. Mu nekk loo xamante ni nekk na lu doy waar, ñu bëri daal ñoo ngi cay def ay vidéo di wax naan chauffeur bi daal nam doon dawee baaxul benn yoon. Ñu bëri daal ñoo ngi wax naan ne ci police def ab liggéey bu am solo. Mu nekk loo xamante ni nekk na lu doy waar ni ki tey jii, gannaaw ab vidéo boo xamante ni moo ngi circulé ci internet bi, ñu bëri Sénégal yi daal rafetul benn yoon daal, maanaam rafetul benn yoon ca waajooju nam doon dawee, waaye it doon daw doon doublé ak wengalu. Gannaaw ba nag camion bi daal di koy mbëkk, mu daal di daanu. Mu nekk loo xamante ni nekk na lu doy waar, waaye it waa ji daal xamagun ba xam dafa ñàkk bakkanam am déet, waaye it nekk na lu doy waar. Ñu bëri daal ñoo ngi ca yey di ca yàb bi gannaaw vidéo bi nga xamante ni moo ngi circulé ci internet bi. Ñu wax ci génn ko àdduna ak soxna Anta Mbacke, nekkoon doom ci Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Seexul Xadim, ni ki tey jii la génn àdduna. Mu nekk loo xamante ni nekk na lu metti lool, waaye it mu nekk ab xibaar boo xamante daal neexut a dégg benn yoon. Moom soxna Anta Mbacke nekkoon doom ci Serigne Abdou Lahad Mbacke, ni ki tey jii la génn àdduna, waaye it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana te woyofal suuf ci kawam.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu weex te wóor. Abonnez-vous.